Yo, bonsoir les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Moi je vais super bien.
I never thought I'd be working for Franklin Clinton.
Bon, avant tout dañ leen di ñaan ngeen abonné, like, partager, parce que loolu danañu yokk doole page bi, danañu gën a encourager, ñu gën a def ay vidéo.
And you, of course.
Ah, n'oubliez pas abonner, abonnez-vous, activez les cloches notification bi. Voilà, te ñoo ñëw dans leen benn mission Franklin ànd ak ceeg en Dame Ceeg la, suñu benn xarit la, suñu xarit gamer. Voilà, ñu lancé mission bi. Dame, on y va. Ça commence. Ay.
See ya.
Ah, voilà, essayer de descendre pour rejoindre la mission. Ouais. Oui, ay Cheikh. Ba xaaral sama story boy, sama maso sama story. Léegi xaaral ma envoyé invitation bi nga accepté ko. Su ko defee ñoom lancé mission bi. Voilà les gars, ngeen suivre ñu koy dem si les ouais. Daam laa na nii parce que moom débutant la quoi, ma koy miinal game bi. Booy fi ne man maa lay miinal game bi de. Ay ay booy lancé naa action bi. Xool buñ demee xoolal. Waaye wuy fara wuy ma xoolal buñ demee mission la, mission mooy ci suufu point bi ci la nekk. Ñun taay faa nekk di wër ak yooyu noonu, mooy ci suufu point bi ci la mission bi nekk quoi en fait. Waaw, mais parfois da ngay tirer bu sonn mu lànk ne la dee quoi. Mais en fait dafa naq, mais en fait dafa naqaree rek, da ngay obligé di tirer rek, mais wala nga lancer ay missile ah. Ouais, vraiment, ouais, vraiment c'est obligé ah, mu loolu. Voilà, c'est tout. Voilà, on y va, on est sur cette mission.
Okay, look, I'm heading over to see Dre and let him know where we at.
Boy, fexeel ba bul jaawale sama oto boy.
Imani, you got a lock on Johnny Guns yet?
So I've got a rough area based on a couple cell towers, but I can't be more precise than that. Here's the GPS for the closest tower. You'll need to track him down from there.
All right, shit, good enough. Hey, get down there.
Waaw, ñu def une petite convoi quoi, ñu def nii. Dañ ko pënal ay ah. Ah, loolu ma lool. Putain, oh, c'est très c'est parti aussi hein. Ba jiitu ma de, dama lay dab. Ñàngut.
Okay, the signal just picked up. You're close by.
Hey, eyes open. This motherfucker don't play.
Oh putain.
Better be ready for anything.
They're here! Take them motherfuckers out and let's go!
Voilà, boy, boy agsi nga. Kii boy li ko PDG bi wan boy. Daana wax. Xoolal boy, da ngay jëm gauche ma jëm droite ah, xam nga.
Damn, all right. Sounds like you got some shit to deal with. Imani, can you track Johnny's position while I concentrate on not getting shot?
Waaw, seeral côté droite ma seeral côté gauche.
On it.
Gisoo? Boy, seeral droite bi rek.
Ñu dem, on y va, on y va.
Okay, FYI, Johnny is making some serious calls. Private pilot, private kill squad, you know the kind of thing.
Oto bi seer na de.
Oh, nah, this motherfucker ain't gonna fly away from shit.
Su gaay taaluñ ko booy.
Hey, get down to the airport.
Ah, woo ko, woo ko, daf ko demande, woo ko. Non, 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 booy, woo, mais woo. Oh putain, gis naa ko. Let's go, man. Oh putain, booy, yaa ngi rajaxe, booy, yaa ngi sakaase sa oto bi de. Oh, kañee moom ñu daanu moom.
Hey, I'm at the studio. I was just with Dre. He wanna speak to Guns face to face. He heading down to meet you now.
Oh putain, maa demoon accident booy, yàq naa sama oto bi booy.
Y'all gotta keep Johnny Guns alive, all right? Don't get me wrong. You see this motherfucker, you start shooting. Just don't put the final bullet in him yet.
Non, voilà, xool buñ jékki, xoolal, en fait buñ jékki-jékki rek attaqué ko quoi, nañ kii. Waaw, il faut ñu xalaat benn idée boo xam ne dañ ko mën a ñëw, waaw, rey ko nu mu gën a gaaw, après jàll ci yeneen mission. Mais waaye dafa dëgër bopp na. Waaw, man agsi naa,
Looks like Johnny's pulled up. You're coming up on him now.
je suis bien arrivé. Ah oui
Hey, this is it. I'm tired of chasing this motherfucker. Hey, get in here.
booy, sama porte bi de booy, defal nànk, attends, taxawal
I got all fucking day.
booy, del bës kaari quoi, del bës kaari di mbas affaire.
Hey, it sounds like some heavy shit. One way or another, this ending right here.
Oh, hell no.
Wow booy, defal nànk de booy, attention booy. Waaw booy, defal nànk, attention booy. Waaw, gis naa ko, gis naa ko booy, maytul, maytul, attention booy. Oh putain, non, gis putain booy, fii fi ma nekk de fi booy, bu ñu raatee ñu wayte.
Booy jëlal sa bomb booy. Booy mi ngi fi, ñëwal ñëwal. Bul yëg de, bul yëg de, defal nànk.
Nobody fucks with Johnny Guns. Nobody! Don't nobody disrespect me and stay breathing.
Defal nànk rek.
Hey, I hope you like the price.
Hey, is that it? 'Cause I don't hear nothing.
Nan dem, nan dem.
But if that motherfucker's still alive, go get his ass.
Ñëwal kaay.
Oh, fuck.
Day tiir waaw, bu ci tiire de.
I ain't fucking done.
Ñëwal, jokk naa ko, kaay ñëwal.
I ain't fucking done. Get the fucking hands off. Yo, Dre.
Johnny,
Hold up, man.
you took something that belongs to me.
What up, man?
That's some bullshit. Got mad respect for you.
Respect? What the fuck do you know about respect?
What the fuck you know what?
Come on, man. You know me.
You just tried to blackmail me.
I had to hustle hard to get that thing, man.
Waaye day xool saa da koy wulli wulli neex, da ngay jàpp di kulli yee.
I was just trying to get paid. Listen, I'm sorry. I can wipe the files, track them down, Dre, I can make this shit right on God.
Ba muy jégalu booy fii booy.
You just tried to kill me. But you know what? Let's forget about that for a minute. The tracks in my phone, that shit leaked, my nigga.
Moom dafa defoon instant doon rey PDG bi daa.
The shit is out there. There's no putting that genie back in the bottle.
Moom dafa instant doon jéem a rey PDG bi daa mel ni en fait.
Johnny, do you think I'm a fucking dummy or something?
I'm gonna keep it real.
Fuck you.
Waa ji waaw.
And fuck you too, then.
Watch your fucking mouth.
Take your ass back to the golf course, motherfucker. This the streets. You way out your element, man.
It's funny that you should say that because I got my clubs right here. And by the way, I like the 9-iron.
Ah, mooy PDG bi, mooy PDG Franklin ah.
That's my favorite. Never fails me, you know? It feels so sweet, so nice, and you can really get a hold of it.
Yet bi lay jàpp di ko wulli wulli yoo xam ne.
You know what I mean?
Ah,
Now, that's a great club. And I tell you what, man. Bitch! Ass! Motherfucker! I don't even feel bad anymore. The demos are out there, and there's nothing I can do about it. And you know what? Turns out, hey, golf does put me in a better mood. All right, can you give me a ride home? I got something I want you to hear. Let's ride. Hey, listen.
bu fekk may door oto bi dama con de.
I feel like we've been through a lot together, yeah? But this shit right here, it's put a lot of stuff in perspective for me. Jimmy was right. I've got to stop holding on too tight.
Waaw, parce que peut-être ay 2 millions en fait.
I've got to start putting some of these demos out that I've been working on for so many years. You have no idea how much shit I've got.
Waaw.
But you want to hear something? Okay. This is a world premiere right here, right now.
Yàq sama vidéo waay, fi daa mool kay. Instant fi laa commencé dawal. Mais génne gu ma point bi booy. Waaw, génne na.
I got the chopper waiting. Let's go.
Après nañ ci mission bi pare, après ñu lancer yeneen mission. Oh, casse les couilles, hein.
Hey, good looking. Hey, bro.
Ouais. Oh.
Daa mel ne amoon nga range mel nii de, comme ñu ngi nduroo. Oh, saa fi ñu dafa xaw sore nag. Xam ay presque. Ah, ma non, man foofu ci laa ko xamoon de, mooy ki doon conseil Michael, mooy waajooyu rek psychologue bi xaw ma.
All right then. Take it easy. What the fuck did you just do?
Oh, what the fuck, man? Yo. Oui, on a terminé la mission. Mission bi jeex na. Boy, fa la mission bi yam en fait après. Oh, bye bye, bye bye, PDG, dernière mission Franklin. Enfin, ah. Saa mi ngi dem mais négocié wul dara. Hélico bi boy moo ñëkk a nice gain billaay. Oh, 1 million boy. Merci à benn sama gars yi. Ñu wax leen à la prochaine ci beneen vidéo incha allah. Fi la ñu wane vidéo bi, di leen fàtte, n'oubliez pas abonnez-vous, activez la cloche notification bi, bu leen fàtte abonné en fait. Dégg naa, ciao.